بسم الإله ينمو.
بلا مناي ولا انتهاء، بسم الإله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk ci Silatu Rahim askanu Njaxate, seen mbokk Abdou Lahad Jaxate moo leen nuyu di leen ziara. Tey jii di alxamis, di 23 ci rakkaati gàmmu, tolloo ak 7 fan ci atum ci weeru janvier. Seen émission Xam sa mbokk di am alxamis di jot, incha Allah. Tey ñu fas yéene ànd ak sëñ Abdul Hakim Jaxate, sëñ Modou Bousso Jaxate ak soxna Mbàkke Jaxate ak soxna Binta Jaxate wala Bintu, xam nga bu mu ci doonati, waaye ñeent ñooñu lañ fas yéene àndal, muy kii de ñaari Xelkoom wala Njaxate Omar Soxna ak ñum seen. Sëñ Abdou Hakim nag mooy kii de di doomi maam Omar Jaxate, moom maam Moussa Daaro Jaxate, moom Ablaye Anta Sarr, moom Lamine Joor, Lamine Njaaña, Ndari Soxna Suwaare, ay miiru Jeynaba Ngom, Yéri Tàkku Caam, Lamine Yoro, Moussa Farimata Jang, Omar Kaba. Loolu noonu la tëddee. Moom nag boo xoolee kon mi ngi taxawee numéro 12. Ki ci topp di Sëriñ Modou Bousso Jaxate. Sëñ Modou Bousso Jaxate nag moom tamit mi ngi taxawee 13, doomi sëñ Abdou Diarra Ndaw, moom sëñ Moustapha Fat Ñang, moom Njaga Maxtaar Jaxate, moom Omar Jaxate Fat Afe Ñang, moom Amsatu Jaxate, moom Ma Jaxate Jaxat Géy, moom Birama Xëri Njaay, Alsan ko moom sëgg jee Yéri Takk Caam, Lamine Yoro, Moussa Farimata, Omar Kaba. Moom tamit mi ngi cosaanoo Xelkoom. Bu ko defee it mook soxna Binta moom dafa mel ne ñoo bokk cosaanoo Xelkoom, waaye kee day 13 ci wet ak 12, moom muy 13. Ki ci topp di soxna Mbàkke Jaxate, cosaanoo Kéeri, di doomi sëriñ Daaru Jaxate, moom maam Ceerno Jaxate, moom maam Demba Xaadi Jaxate, moom maam Muhammadul Muxtaar Jaxate, moom maam Lamin Job Jaxate. Xam naa ci mbind mi juum nañ ci yóbbee lañ bind, xam naa ñu jéglu ko rek, Lamin Jobbe la. Ay miiru Numbe, ay miiru Xarjata, Lamin Jeynaba Ngom, Yëri Tàkko Caam, Lamin Yoro, Moussa Farimata Janga, Omar Kaba. Boo xoolee kon moom mi ngi taxawee 13. Soxna Mbàkke Jaxate nag, ngir ñi ko xamul, mook Baye Sëriñ Jaxate ñoo bokk wenn wayjur. Baye Sëriñ moom yaakaar naa nekkutul ku ñuy présenté ci Silatu Rahim. Kon mooy ku ci topp. Ki ci toppaat di soxna Binta wala Bintu Jaxate. Wet gi nag mooy numéro 12, doomi sëñ Murtada Jaxate, moom sëriñ Faati Jaxate, moom maam Yéeri Jaxate, Alsaan Ngóone, Xaadi Maysa, Birama Xëri Njaay, Alsaan ko moom sa liggéey, Yéeri Tàkku Caam, Laamin Yoro, Moussa Farimata, Omar Kaba. Maam Yéeri moom wax nañ ne bokk na ci ñi sant Jaxate ñi njëkk ci sëriñ bi, waxees na ko maam Yéeri. Kon Xel koom yaakaar naa bu ma juumul maam sëriñ mi Faati moo sañ ci Daaru Jaxate, bu fekkee ne juumuma, wala sëñ Seex Jaxate rek moom mi bokk sëñ Murtada Jaxate. Waaye daal lu ñu ci mën a doon, wet gi moom numéro 12 la, di Xel koom wala Daaru Jaxate. Waaw, ba tey soxna Bintu Jaxate mooy ñëwaat rek taxawee 13. Fii nag suñ doomi bàjjan la ciy doon, doomi soxna Daba Jaxate la, moom sëñ Ousmane Jaxate, moom sëriñ Omar Soxna Jaxate, moom maam Masar Jaxate. Omar Soxna mi yaakaar naa moom moo tax ñu naan Jaxate Omar Soxna gi ci wetu Tiwaawan. Omar Soxna moom Masar Jaxate moo ko jur, mu bokk ak maam Yéri benn baay, moom Alsaan Ngóone, Xaadi Maysa, Birama Xëri Njaay, Alsaan ko moom sëgg jeey, Yéri Takko Caam, Lamin Yoro, Moussa Farimata Jang, Omar Kaba. Kon dafa mel ne ñoom ñeent ñëpp ñëw na, menn soxna Daba Bintu rek moo ci ñëw ñaari yoon, muy 12 ak 13. Kon bu ñu dikkoon di ko leeral kenn ku ne la nga bokk ak sa morom ak fan ngeen daje, ñoom ñëpp moom ci daje bu mag ba mooy Yéri Takko Caam, ndax Yéri Takko Caam mu jur Alsaan ko moom sëgg jeey, fii la sëñ Modou Bousso sotoo, ci la soxna Binta sotoo, waaye moo jur Lamine Jeynaba Ngom ak Aymiru Jeynaba Ngom. Ñaar ñi ci lañ soto, muy soxna Mbàkke Jaxate ak sëñ Abdou Hakim. Kon Aymiru Jeynaba Ngom ak Lamine Jeynaba Ngom ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Aymiru mooy maami sëñ Abdou Hakim, Lamine mooy maami soxna Mbàkke, waaye ñoom ñaar sëñ Abdou Hakim daa taxawee 12, soxna Mbàkke taxawee 13. Kon sëñ Abdou Hakim bàyyi lay doon ci soxna Mbàkke. Bu dee ku mel ne soxna Mbàkke Jaxate ak sëñ Modou Bousso, ñoom ñaar ay doomi baay lañ, ñi nga tase ci Yéri Tàkko Caam. Léegi Yéri Tàkko Caam mu jur Alsaan ko moom sëgg jeey, mooy maami sëñ Modou Bousso, moo jur Lamine Jeynaba Ngom, mooy maami soxna Mbàkke Jaxate. Kon ñoom ñaar ñëpp ñoo taxawee 13, kon ñoom ñaar ay doomi baay lañ. Bu dee soxna Binta ak sëñ Modou Bousso, ñoom ñaar ñoo bokk Xel koom, waaye wet gii ñoom ñaar ñëpp ay 13 lañ, di doomi bàjjen ak doomi nijaay, dajee ci Birama Xëri Njaay moo jur Xaali Maysa ak ma Jaxate Njaxat Géey. Kon bu boobaa ñoom ñaar dañuy taxawee rek doomi bàjjen ak doomi nijaay. Soxna Binta nag wet gi ci des ba tey mu ñoo bokk fenn fi ñuy daje, waaye boobaa day nekk doomi, day nekk bàjjan ci sëñ Modou Bousso. Kon daal lii lañ indi leen tey. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لله ذي الغفران والكرم.
ثم سلامني على الخلق.